Mooy ovule. Bu dee ci jigéen la, ovule lañ ko, yéen ñi jàng français. Ovule mooy li ñu dee période de fécondation. Yéen ñi jàng tubaab, période de fécondation mooy ayaamul ixzaab ci arab. Léegi nen boobu togg na ba ñor, dafay xaar ku ko tëb. Li koy tëb bawoo ci góor, bu yegsee fekk sonn na ngir ni jigéen tëddee woon wala ni góor tëddee woon, doom boobu bu juddoo góor la, waaye dafay laccax. Ndax li ko fos balaa mu yegsi sonn na ba talatul dara. Bu ca doom sosoo, bu doonee góor dafay doon góor gu laccax, maanaam góor jigéen lay doon. Góor la ci zaahir, mais ci biir jigéen la, dafa laccax. Kon yow yaa ngi doon topp li la neex, wala yaa ngi toppoon lu neex jigéen gi, seetal lim la andil tey, am nga góor jigéen sa kër te munoo ci dara. Da nga ñaan lu ba sonn, da nga dóor, da nga yóbbu police, da nga def lu nekk te du soppeeku. Am yenn anam day mel ni benn mala, comme benn fas buy sëy, wala mu mel ni benn gaynde buy sëy. Doom bu ca sosoo jigéen la, dafay góore. Kon lii ñu bàyyi ko xel. Téere yi ma tudd, na ngeen ko jënd ngeen xool ko. Lii jotaay bi du ko attan, jom ci biir nite du ko attan, waaye junj doy na ko xel. Kon góor bi jigéene ndey ak baay ko def, waaye jigéen bi góore ndey ak baay ñoo ko def. Am na benn kooku def defu Yàlla la, mooy mu juddu am cëru góor, am cëru jigéen. Kooku bu ñu demee bay miraas, dañuy seet ñaari awra yi ban moo ci génnee saw. Bu dee bu jigéen bi mooy génnee saw, ñu jox ko cëru jigéen. Bu dee dañuy miraas, moom lañu tuddee nguunu ngaana. Bu dee awra bu góor bi mooy génnee saw, ñu xam ne dafa am bale awra, ñu daal ko jox bu góor. Léegi nag médecins yi avancé nañ ba dañuy def opération di ko fatt léegi. Dégg nañ kàddu gi, dégg ngeen kàddu gi. Kon ñi ko Yàlla nattoo, nañ leen ñaanal Yàlla. Ñi ko Yàlla nattoo, nañ leen jàjj, nañ leen waar. Ñi ko Yàlla nattoo, ñaan Yàlla bàyyiwul dara. Addu'a silahul mu'minin. Imma nag ñiy jël seen rajo ne droit de nangam la ñuy dox di daganal ay aaya. Bu daganoon keroog kaatim bi nekkoon ci jamono Seydina moo koy andi, du dagan ba yowmal xiyaamati. Waaye yow miñ koy daganalal, ki la koy daganal am na bàkkaatam, waaye sa bésu dee te nga xalaat loolu. Wattaqu yawman turja'una fii ila Allah. Te benn baat ñëw na ci Alquran, Yàlla nangu koo tollanti, mooy almutakabbiru, man may ngand. Al mi ngi ci wàcc ci suratu Hashr, ci law anzalna hadha alquran ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyatillah. Al azizu al jabbaaru al mutakabbiru. Benn yoon kese la Yàlla melal boppam ci baat boobu. Mu ne yaa ngi ni tëdd ci kaw lal bi, yaa ngi nar a dem. Tey docteur bi mënul ci yow dara, tey sa papa mënul ci yow dara, tey sa yaay mënul ci yow dara, sa sëriñ mënul ci yow dara. Tey buñ la yóbbuwoon Angleterre di la faj, da ngay dee tey. Buñ la yóbboon Washington di la faj, da ngay dee tey. Buñ la yóbboon Pékin ca Chine, wala yóbbu la ba Tokyo ci Japon, wala ñu yóbbu la Moscou ca Russie, ak ñu yóbbu la Cape Town ci Afrique du Sud, tey da ngay dee rek. Almutakabbiru, man maay ngand bi tey. Dootoo wàcc lal bi tey. Almutakabbiru, tey man maay ngand bi. Dootoo lekk tey, man maay almutakabbir. Dootoo naan tey, tey man maay mutakabbir. Alal bi nga dajale woon yépp tey keneen moom ko, man maay mutakabbir. Sa kër bi danga ko génn tey, soxna si dootoo ànd ak moom, sa jëkkër gi dootoo ànd ak moom, lal bi dootoo ci tëdd, télé bi dootoo ko seetaan, ventilo bi dootu la upp, clim bi dootu la seddalal, frigidaire bi dootoo ci lekk dara. Al mutakabbir, man maay ponkal bi tey, man maay ngand bi, kenn mënu ci dara. Kon wattaqu yawman turja'una fiihi ilallah. Yawma boobale amul alif ak laam. Yawman, yawma yaqumu nnaasu li rabbil alamin, yawma yanzurul mar'u ma qaddamat yadahu, yawma yafirul mar'u, yawma ya'uddu zalim, yawma, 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 yawma. Wattaqu yawman turja'una fiihi ilallah. Milliards yi tey nga bàyyi ko fi, sa usines yi tey nga bàyyi ko fi, Sa à la traite bi dootoo ko fayeekooti. Sa mbasin bi dootoo ko solati. Taalibe yi dootuñ la wërati. Dootoo doon sëriñu kenn. Dootoo doon muqaddamu kenn. Dootoo doon seexu kenn. Dootoo doon waliwu kenn. Dootoo doon xalifay kenn. Tey nga génn ci dëkk bi, sa bàmmeel bi, taalibe bi fii fanaan ci biti lay fanaan, kenn du fanaan ak yow ci biir. Ah, taalibe bii garde sa bàmmeel, bu guddee mu ne ko kak tëj ko dem yoonu. Sa bàmmeel, sa rawda baa ngi ne, bu guddee ñu tëj ko, yow kenn ak Yàlla. Al mutakabbiru, Yàlla nee na keroog man rek maa fay nekk. Est-ce que lii jar na nga yàq àddina? Kenn ku nekk boo deewoon ñu suulaale ak say bagage. Kon fu ñu suul ñetti nit dootuñ am fu ñu fa suul, dañuy wut beneen cimetière. Sa milliards yi tey bàyyi nga ko fi, sa oto yi 4x4 yi bàyyi nga ko fi, camion yi, gétt nag yi, kër yi, chèque yi nekk ci banque bi, yëpp ñu bàyyi ko. Yàlla tàmbal laa woon sa image. Yawma yanzurul maru ma qaddamat yadahu. Seetal nangami yoon nga dem julli ji suba ci jàkka ji, nangami yoon nga julli tisbaar ci jàkka ji, nangami yoon nga dem tàkkusaan ci jàkka ji, nangami yoon nga dem timis ci jàkka ji, nangami yoon nga dem gee ci jàkka ji, nangami yoon nga dem hadara, nangami yoon nga dem wazifa, nangami yoon nga dem juma, nangami yoon nga dem ci làmb ba, nangami yoon nga dem gàmmo, nangami yoon nga dem ci concert ba, nangami yoon nga dem korite, nangami yoon nga dem ci baal ba, nangami yoon nga dem tabaski, nangami yoon nga dem ci soirée dansante ba, nangami yoon nga ànd ak jigéen bu la lewul, nangami yoon nga jox sa bopp beneen góor bu la lewul, nangami yoon nga njaalo, nangami yoon nga fen, nangami yoon nga sàcc, nangami yoon nga luubal, nangami yoon nga dagg mbokk, nangami yoon nga saaga, nangami yoon nga tudd Yàlla, nangami yoon nga zikar, nangami yoon nga saraxe, nangami yoon nga dimbale. Wattaqu yawman turja'una fi ila Allah. Solution bi mooy lan? Wax nañu cause bi, wax conséquence bi. Solution bi mooy lan? Solution bi njëkk ci solution yi mooy ñaan Yàlla. Wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i iza da'ani. Yàlla ne man soriwuma la. Yonent bi, lu ñu la laaj tontal. Yasalunaka anil anfali qul, yasalunaka anil ahillati qul, yasalunaka anil xamri wal maysiri qul. Luñ la laaj qul, waxal. Waaye nag buñ ma laajtee, jógal sama diggante sama jaam bi, bàyyil mu lekk si. Wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i iza da'ani. Kon li ci njëkk mooy ñu ñaan Yàlla. Du ñu ñaan Yàlla pour Yàlla jëlee leen fi de, déedéet. Nettali woon naa leen ko, am na ci réew mi ñu tuddee Hollande, benn waay dafa doon xas Seydina Muhammad guddi bëccëg, di xas diinay lislaam, di saaga, di ŋàññ. Am ñu may naan sëñ bi nañ seet borom lijaaba mu ñaanal ko mu génn àddina. Ma ne ëpp naa def, dañuy yàqal Seydina Muhammad. Nañ ko ñaanal ba ñi mu doon màttee lislaam mu di ko siiñ ngir bëgg ci lislaam. Loxo bi mu doon dóoree lislaam, nañu ñaan Yàlla mu di ko raayee lislaam. Ni mu doon xasee lislaam, nañ ko ñaanal muy défendre l'islam. Ñu ko tuddee Yuraan Fam. Tey tuub na, mi ngi bokk ci parlement yi. Boo gisee nel bi mu wotu, ñu sant Fay sax seen nel du mel noonu la. Nel baa ngi mel ni autoroute à péage bi, te tubaab la. Ah, tuub na, mi ngi Hollande. Tey moo jëlaat xalima di défendre l'islam. Tey soldaaru Seydina Muhammad la. Yal na Yàlla fay ko, yal na Yàlla guddal fanam, yal na Yàlla wéral cëram, Yàlla may ko alal, may ko teraanga, Yàlla bu seytaan am ci moom yoon, Yàlla na dund ba dund sàppi ko, Yàlla bu mu laago, Yàlla bu mu jam ñaaw. Kon ñu itam nañu leen njëkk a ñaanal Yàlla. Xaste bi motu ko. Ki jéggeegul géej bu mu ree kii lab.
Yaa ngi jur, paregoo jur, bul ŋàññ, xamoo kan ngay jur si. Nañ leen jàjj, nañ leen soññ, nañ leen làbbali, nañ leen joyanti. Psychologue yi, sociologue yi, ba mag ñi dañ ko doon def. Bu njëkk Mandé, empire bu Mandé dafa bokkoon ci seen loi. Loi bu Mandé ñu ngi ko tuddee Kurukan Fuga. Kurukan Fuga moo doon seen loi yi xewoon ci Afrique. Kurukan Fuga mooy loi Afrique yëpp, fa lañ ko bindoon. Ñoom bu borom deewoon duñ ko suul, dañ koy dugal ci paxu garab. Dañ doon naan bu borom buy dox ci kaw su nee na Yàlla sax dafay téye tawam, te boobu l'islam ñëwagul Afrique. Kon ndeke du l'islam moo ko njëkk a tere. Loi boobu ñu ngi ko tuddee Kurukan Fuga. Loi yépp ci Mandé boobu Soundiata Keita ñëwagul. Ki ko beesalaat mooy Bakary Koroba ani Bakary Nincini ak Kanka Moussa. Ñii ñoo ko beesalaat. Waaye lii jiitu na Soundiata Keita, te boobu ak léegi passé na 900 at. Kon nit ku ñuul xamul lii, déedéet. Lii nit ku ñuul xamul tilim bi, nit ku ñuul xamul salte bi, dafa juux suñu biir. Bu njëkk da nga dund beddee, da nga koy dégg, mosoo ko gis. Léegi booy génn léegi di ko gis. Waaye mag ñi liñ ko doon fajee moom la ñu tuddee loodo. Loodo turam dëgg-dëgg du loodo. Bambara naan ko sereni jee. Am nañu ko tuddee jatigi faxa yëri. Ah, am nañu ko tuddee rey donn. Bu ñëwee ci garab daf koy laxasu, rey garab googu moom mu des fa. Olof tuddee koy rey donn. Li munta rey daal mooy garab yu seggi wala garab yu am ndox, ni guy, ni xay, ni naandoog. Naandoog benn garab bu weex la. Bambara moom la ñu tuddee baro, soosé di ko tuddee baati. Moo gën a weex xay. Munta rey xay, munta rey naandoog, munta rey guy. Waaye garab bu mu laxasu mu rey la. Te moom munta taxaw ni dafay ñëw fekk beneen garab mu laxasu ci yéeg. Moo tax olof tuddee koy rey donn. Dafay rey donn garab ba. Nga foog ne moom la, fekk dafa laxasu beneen boobu dee mu des fa. Mu def ay tànk kooku tànkam. Moo tax saalum saalum xool ko daal di jaaxle ne ko yow loo doo? Daan lan loo doon yow? Ñu ne loodo. Bambara tuddee ko jëtti gi faxa yiri, gan bi rey njaatigeem. Loolu nag ñu bàyyee ko médecine traditionnelle balaa ñuy fa ne dama dévoiler seeni secret. Dégg ngeen ko? Yal na Yàlla dimbale ñu. Boo ko teelee xàmmee ci xale, bu dee jigéen bu góore la, mun nga ko wàccee. Bu dee góor bu jigéen la, mun nga ko yéegal. Dégg nañ kàddu gi. Kon ñu dimbale leen, bu dee ay paj la, bu dee kàddu la, bu dee joyanti la, ñu bàyyi leen ci xel. Waaye bu ñu leen ŋàññ di saaga di xas, l'islam du xeetu diina googale. Diina yi dimbalante la. Wa taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ismi wal udwan. Tasaaroo na tey ci àddina gi lool. Yal na Yàlla def jàmm yaa rabbi. Kon foog naa foofu leer na. Jotaay bi àttan na ko, waaye li jàll dégg ngeen ko. Ah, Cheikh Aya Famu yo, ah, am na lu ngeen ci soxla te leeragu leen, ndax li dafa sensible. Waxuma kenn jël yat di dox ci mbedd yi di leen sànni, wala jël xeer, wala dem fekk la ñu toog nga leen naan déedéet. Wax naa leen cause bi, wax leen conséquence bi, wax naa leen solution bi. Ñaan Yàlla ak li fi mag ñi yore woon ñu koy def. Bu dee góor bu yi wàcc doon jigéen la, nuñ ko yéegalee ba mu doon góor gu góore. Bu dee jigéen bu yéeg la ba góore, nuñ koy wàccee ba mu doon jigéen bu jigéene. Kon ak lan? Ah, kon dégg nañ ko. Ah, waaw, ñooñu moom dégg nañ li ma ci mooy ñi nga xam ne koom-koom moo leen ci dugal ak mbon ak caay-caay. Yàlla dina ko fi jële.
Sëriñ Touba dafa am lu mu wax, te Sëriñ Touba lu mu ñaan Yàlla nangu na ko. Sëriñ Touba ñaan na ko, te lu mu ñaan Yàlla nangu na ko. Dafa ne: "Wahab liya makarimal axlaaqi ma tahaabub bila shiqaaqi." Yàlla, wahab li, nang ma may, moom am na ko, ñun lay ñaanal. Wahab li, nang ma may makarimal axlaaqi, jikko yu baax yi. Sama njaboot, sama réew, sama askan, sama waaso, sama xeet, sama giit. Wahab lana, nag ñu may makarimal axlaaqi, jikko yu baax yi. Ma tahaabu, nga may ñu ñu bëggante. Bu ñu xiiroo, bu ñu ŋaayoo, bu ñu xeex, bu ñu ŋàññante, bila tashaaquq, bu ñu dogoo, bu ñu njatamalante. Te Sëñ Tuubaa lu mu ñaan Yàlla def ko. Kon ñi ko jikkowoo fekk du seen melokaan, Yàlla dina fi jële yooyu. Maa leen dig loolu. Ki ñu ko dig mooy Sëñ Tuubaa. Wahab lii makarimal axlaaqi ma tahaabub bila shiqaaqi. Dégg nañ ko.
Gis melokaan yooyu da koy wax imaam bi buy julli.
Ah.
Ma ne kuy sang gis melokaan yooyu da koy dénoncé ci imaam bi wala?
Na ci maando, mooy kuy sang néew ba gis yooyu. Sangkati néew dañoo bëgg nga noppi. Seydina Muhammad dafa ne: "Uzkuru mahasina mawtaakum waskutu an masawihim." Seen néew yi la ca baax siiwal leen ko, ya cay safaan ngeen nëpp ko. Uzkuru mahasina mawtaakum waskutu an masawihim. Nii la lislaam bëgg. Yal na Yàlla fay Yàlla. May sant kuréel gi demoon démb ci bébé Ashura bi. Cheikh Ibrahim, nga wuutuma ci santal ma gaa yépp, ci suñu magistrat bi di Saba Si Fay, waaye magistrat bi di Abdourahman, commissaire bi kamu yebaloon, renseignement yi kañu yebaloon, médecin yi, sage-femme yi, matron yi, taalibe yi, xarit yi, soppe yi, wëllëre yi, am di jàmm yi, nga santal ma ñëpp. Yàlla moo publicitéel boppam. Démb moo doon tam xarit. Wallahi, démb moo doon tam xarit. Wallahi, tiisale woo ko kese. Commission yi nañ leen bàyyee ak seen commission. Lii dafay jeex. Lii dafay jeex. Omarul Qays waxoon na ko ci Shu'ara: "Kullu ma atin fi zamani qaribu." Déwén soreetul, démb moo sori ndax dootul del seeti. Waaye déwén sax léegi mu ñëw. Amrul Qays loolu la waxoon, te du jullit. Ahlul fatara la woon. Nga jotal ma nuyoo jëm ci taalibe yépp. Seetal ni Yàlla publicité. Hôpital bu Kaolack démb la koy soog a gañe. Mu doon ñett doom. Mu doon ñett doom. Ci bëccëg yépp am na ku ñëw ci man, na ma: "Sëñ bi, xar bi nga joxe ci biir kër gi motul de, xar bi dafa tuuti." Waa tam xarit bi, ñu ne Seydina Omar moo ko wax ak Cheikh Yaqub. Ah, loolu la ñu wax de. Waaw, ah, man loolu la ñu wax ne Omar wax na ak Cheikh Yaqub ne xar bi nga joxe ci biir dafa tuuti lool. Ma ne bi ñu yeew ci ëtt bi lañ foog ne moom laay rey, du ma ko rey de. Ah, ñu toogaat ci kanam, xaw ma Moustapha la, xaw ma Abba la, ñu ne xale yi de nee na yàpp bi du bëri de. Ma jël benn béy jox leen, ñu dem, ñu naa béy bi reyaguñ ko, nee na béy bi daanaka muus bu mag la. Ñu bëgg rey bu mag bi rek, waaye fekk Yàlla yëgle ne li muy yëgle, ndekk du benn doom, du ñaari doom. Foog bii ngeen bëgg a rey mooy doon bii motal ñaari muy ñett, liir ba ñett la. Alhamdulilah ba ngeen ko déggee. Wax yëpp yombul. Li la Yàlla di woon yëpp boo ko waxee mu pini la, dootu la woon leneen. Kon na ngeen di xam buur saay na, waaye buur dee na rek, moytu leen loolu waay. Kon dégg ngeen ko. Yal na Yàlla fay leen. Cheikh Ibrahim, yal na Yàlla guddal sa fan, yal na Yàlla wéral sa cër, yal na nga am lu ëpp li ma may. Alhamdulilah, yaag say rakk, yaay say xarit, say soppe, say wëllëre, say am di jàmm. Yàlla boo alko, Yàlla boo torox. Ñi la dimbale yépp, yal na Yàlla doon seen ndimbal. Lu ñu jur yàlla na tekki, lu ñu jur yàlla na barke. Ëllëg yéenay jiite réew mi. Ren waxuma ci, dew ma ci. Ministre yaa ngi ni toog. Wallahi, ministre yaa ngi ni toog. Député yaa ngi ni toog.
Ambassadeur yaa ngi ni toog, ingénieurs yi ñu ngi ni toog, savant yi, professeurs yi, borom maîtrise yi, licence yi, agrégation yi, doctorat yaa ngi nii. Ñaan nañ ko Yàlla te Yàlla nangu na ko. Ëllëg yéen a yore lépp. Ëllëg li ma bëgg yëpp da ngeen ko def. Li ma bëgg yëpp da ngeen ko def. Du ma leen ko wax, da ngeen koy xamal seen bopp. Yii dana ma fi fekk ma ànd ak yéen def ko. Yii du ma fi fekk ngeen ànd yéen neen ngeen def ko ne góor gi daana wax li. Gisoo daaw jéeg wala daaw ba ma ne am na benn oto boo xam ne jàkka la. Balaa ngay baare mbedd yi di julli ci digg tël yi, ambulance du am fu mu jaar, sapeur yi du ñu am fu ñu jaar. Luyel oto boobu nga ñëw gaare ko, mu daal di ubbeeku, jàkka la ci biir, dana jël 50 nit. Ba ma koy xalaat booba taalibe laa, maa ngi jàng. Ma ne nañ defar oto boo xam ne jàkka la. Boo amee xew nga dem luwe ko, mu ñëw gaare sa buntu kër, ubbeeku, mu doon jàkka, mu am douche ci biir, am robinet ci biir. Ñu ne yow xalaat bi ngay joxe lii du xalaat, loolu nan lay amee? Far ñu def ko, mu daal di réussir. Ba ma ko fi waxee am na ñu sëggat, xam ne dañu ne sëñ bi tey xam naa ndékki bi moo neex rek, waaye oto bi ñëw na. Léegi lan la Sénégal di xalaat? Mooy bidaa la wala lu araam la. Ñun defar ñu dañ ñoo defar, waaye ñu ngi seet naka lañ koy araamale wala naka lañ koy defee bidaa. Ci Yàlla, defaruñu ko, dañ ñu koo defaral. Balaa ngay julli ci tëli bi, oto baa ngi nii, bës na bouton bi fii génn na ndeyjoor, bës na bouton bi ci càmmoñ génn, am na ay duus, dugal nga jàpp ngeen julli, ngeen def seen sàppe, mun na jël 10 sàppe. Développement dafa dikk, technique dikk, technologie dikk, boo àndut ak moom mu yàllax la nga daanu. Moo tax bu ñu ne sëñ bi appareil lay gisee weer, déedéet, appareil bi dafa ne weer baa nga ni ci carré nangam, génnal nga xool ko. Moom def la ne mi ngi nii. Gisoo léegi am na ay montre boo ko takkee nga dem ci aéroport, sa valise bu la jegeñee 20 mètres mu ne maa ngi nii di ñëw de. Montre, sa montre moo la koy wax. Montre bi nga takk dañ ko programme. Valise baa ngi nii, mu ne la maa ngi nii di ñëw de, jegeñ naa la, 10 mètre moo ma dese, 5 mètre moo ma dese. Bu ñëwee ba sa ci yow du jàll, dafay bàyyi yoon bu gudd bi. Comme boo ñëwee ci autoroute à péage bi, ñetti yoon la, oto bi yéex na demee ndeyjoor, bi gaaw tuuti na ci tegu, bi gaaw lool bàyyil ko voie bi. Valise bu la jegeñee dafay bàyyi bale, bàyyi bale, ñëw ci bu mujj bi. Boo ko jëlee mu noppi, boo ko jël mu ko ne def maa ngi nii de, maa ngi nii de. Technologie yegg na fii, ñun ba léegi weddi ci la ñu nekk rek. C'est impossible, c'est pas possible, c'est impossible, c'est pas possible. Yal na Yàlla dimbali ñu. Macha Allah, bu leen xas kenn, bu leen ŋaayi kenn. Yal na Yàlla fay Yàlla. Bébé Ashura bi, buñ ne bébé de l'année, ñoom ñi koy def buñ xamoon conséquences yi duñ ko def. Yonent Yàlla Muhammad moo ne nen moo gën a tuuti, nga jël ko def ko ci beneen bés bu dul bésu diinay Seydina Muhammad, weddi nga Yàlla. Dem naa Dakar, ma fekk mbedd yëpp ñu ngi ko def ay panal, ay jeux de lumière. Ma ne balaa ñuy def lii ci juddu Isa, nañ ko def ci gàmmo. Ñu ne ñoom dañ koy def ba mu neex la. Ana ki ko doon def? 3 at a ngi ni talu ko, defu ko. Jullit boo bàyyilu lislaam te xamoo ko, Yàlla jéggal la. Mais ko boo xamee nga ne maa tere, Yàlla nattu la. Mbedd Dakar yépp dañ ko def jeu de lumière ci juddu Isa. Lu tax duñ ko def ci juddu Seydina Muhammad? Ba ma ko waxee ñu xas, daal di ŋàññ, day woote diina, mag ñi fii lañ ko bàyyi woon. Mag ñi gisuñu woon loolu, mag ñi duñu génn, déedéet. Waaye foog naa 3 at mi ngi nii, ñi ko doon def talatuñ ko, seen bopp la ñu tal. Xat-xat ba ñu nekk, Yàlla nañ ci génn, yaa rabbi, yaa rabbi Yàlla. Xat-xat ba Yàlla na ko Yàlla teggi, xamal leen boppam. Kon li ngay dem, alal bi ngay jël alalu lislaam la. Ki nga koy jox jullit la, doom ba juddu jullit la, nga koy joxe ci juddu yonent Yàlla Isa, ne 31 décembre ban doom moo njëkk a juddu ci année bu bees bi, def ko ci Tamxarit, nga tudde ko bébé Ashura. Kon l'islam, waxuma ne ngeen dem di xas wala di ŋàññe pacifiquement. Da nga mën a marqué sa bii fekk xeexoo kenn. Démb li ngeen def, boromam sant na Yàlla, hôpital ba sant na Yàlla, ñi ko teewee sant nañ Yàlla. Lii mooy islam, lii mooy l'islam. Jërëjëf.
Moom la de, moo yegsi de. Président, jërëjëf. Moom moo jiite al day ñam roy wala Semba la de. Waaw, moom mooy njiit bi. Sama jarbaat la ci wàllu yaayam. Sama jarbaat la ci wàllu yaayam. Boobu maa ngi nekk taalibe di jàng, waaye yaayam buy dem marché foog mu taxaw jàmmalante ak man. Ndekk sama jarbaat mooy dikk. Wàllu papaam, papaam sama mag la, kon wàllu papaam sama doom la, wàllu yaayam sama jarbaat la. Ku gëm Yàlla la. Depuis amagul certificat, moom Yàlla rek moo ko ñor. Saa su nekk mu ñëw, damay defi tarbiya ngir xam Yàlla. Ma ne ko muñal tuuti rek. Dundam yépp musuma tàggu xumbaare wala xawaare wala baal ba, déedéet. Nu muy xamee Yàlla rek. Boobu étudiant la, ba ni mu génnee te nekk magistrat, jiite mbooloo mi. Yàlla boo torox, Yàlla boo yàqule, Yàlla boo alag, Yàlla boo yées, loo jur Yàlla na tekkete barke. Lii mooy lislaam. Waaye ay bomb, ay mitrailleuse, ay canon, déedéet. Occidentaux yi ñoo ñu andi lii ngir détruire diina islam. Tey guerre amul fenn ci àddina gi bu lu ci réew jullit yi. Afghanistan ay jullit lañu, Myanmar ay jullit lañu, Cachemire, diggante Inde ak Pakistan, ñu ngi bëgg a songante fan yi, te ay jullit ñoo fa nekk. Irak ay jullit lañu, Syrie ay jullit lañu, Yémen ay jullit lañu, Somalie ay jullit lañu, Soudan ay jullit lañu, Libye ay jullit lañu, Nord Mali ay jullit lañu. Guerre amul Asie bulul ci ñii. Europe yépp amatul guerre. Amérique du Nord amatul guerre. Amérique latine amatul guerre. Même Afrique bi doon xeex, guerre néew na fi léegi. Guerre ci réew jullit la nekk rek. Pétrole égal arme. Jox leen ñu pétrole, ñu alimenter suñuy usine, am leen fetal ngeen reyante. Waaye l'islam mooy lii de: dimbalante, bëggante, soppante, xettilewante. Am nga alal, bul fanaana naafila, déedéet. Fexeel bu bët setee, mayal kii ndékki, añ, reer. Am nga alal, woor nga weeri koor, gàtta ngay jëlal nga jëndal kala ordonnance am. Jarul ngay woor ci at bi. Woor nga sa weeri koor, naafila yu dëgër yi, muy 6 fan ci weeri koor, ci weeri koor yi woor nga ko, doy na. Li nga doon def ay woor bay yooy, jox ko kële ndékki, joxal kële añ, joxal kële reer. Li ngay dem di yenu ay yenu, déedéet, ne da ngay am Yàlla, jëndal benn puus-puus nga jox ko kële lafañ bële. Maa ngi jéggal. Kenn ku nekk am nga façon naafila. Naafila yëpp du julli, naafila yëpp du koor. Naafila ci sa alal, naafila ci sa xam-xam, naafilaal ci dimbalante. Yal na ko Yàlla def, yaa rabbi. Yal na Yàlla sàmm leen. Yàlla bu Yàlla tas yaakaar yi. Lu ñu sumb Yàlla na sotti. Bu ma ko fekkee ma ànd ak yéen def ko. Bu ma ko fekkee tam, bébé Ashura bu leen ko bàyyi abadan. Na ngeen yokk seen loxo. Bu ëllëgee ngeen boole ci ay lalu liir. Bu ëllëgee ngeen boole ci ay ventilo. Ventilo 25 000 nga am ventilo bu taxaw. Lu yomb la Yàlla. Ëllëg nga am drap de lit jox ko yaay bi. Lii mooy rafetal lislaam. Buñ ne ñun suñu diina moo dëggu, te ñun jàkka ak morgue rek la ñuy tabax. Juma ak morgue, dëkk boo dem suñu jàkka, suñu morgue. Ñun duñu defar école. Wala boo defee da ngay fayeeku. Wala yow doo defar dispensaire. Yow juma morgue, jàkka morgue. Ah, déedéet, foog ñu dee, waaye nag morgue yi tuuti doy na ci. Morgue yi tuuti doy na ci. Ah? Kon dégg nañu kàddu gi. Cheikh la xam sa séeréer. O séeréer, inchallah. Mun tuura de. Ah? Dafa di sant mbokk yépp. Di santaat seen mbokk bi di Cheikh Ibrahim. Dama ko bàyyile woon jigéenam. Mu taxaw ci, ngeen ci taxaw. Yéen ñëpp ngeen taxaw ci. Xale bi li mu yóbbu ci ndab, musuma gis ci dëkk bi ku ko yóbbu. Yàlla bu ko cat jiitu yaa rabbi. Yàlla bu ko cat jiitu yaa rabbi. Yàlla bu ko cat jiitu yaa rabbi. Du góor, du jigéen, du mag, du ndaw, ñépp ñoo ci def. Cheikh lu mu xam def na ko ci, lu mu am def na ko ci. Yàlla boo ko rëccu yaa rabbi. Yaa képp ku la ko yéene te dimbale la, Yàlla bu leen dool mukk.
Noonu rek la. Bu kenn foog ne alal moo tax ma joxe ko, déedéet. Sama njaboot du loolu, déedéet. Kóllëre moo tax ma def ko, ngeen nangul ma loolu. Loolu du jotaay bi, waaye ngir dàq tuuma. Ndax Cheikh dafa takk ci takkusaan gee xale bi sëy. Du kër gu rafet, du alal moo tax, waaye kóllëre la. Xale bi ki ma ko may dafa bokk ci ay maamam ñoo xam ne mosuñoo weddi sëñ bi. Kenn ki mooy Jean-Marie Koné, moo toppoon ci Modibo Keïta ci Mali 1968 ba ñu coup d'état Modibo Keïta, mu ne dafa yëngal. Sëñ bi dégg ko daal di yebal nit ci moom ne ko bul yëngal, nguuri Modibo jeex na, te yaa ngi yore safara, yaa ngi yore doole, waaye bul taal, nguur gi jeex na, bul yàqu ci xare bi. Mu ne boo demee nga ne sëñ bi bàyyi naa ko, même buñ may daggate dootuma def dara. Kooku nag nga jaar faak nit, sëtam bu ñëwee sa kër nooy def? Ni nguur neexee, sa bàyyi na nit bàyyil nguur, mu ne nangu naa ko. Kooku looy def? Lu mu la ñaan danga koy def. Yemu ca nijaayu xale bi, néegu ndeyu xale bi mooy général Cissé, dafa nekkoon taalibe sëñ bi. Dafa ñëw fi, sëriñ bi ne ko général, mu ne ko bés a nga ñëw, bés bu kéemaane. Keroog jàmm Sénégal yaa ko yore, musibay Sénégal yaa ko yore. Keroog na nga seet Yàlla, seet yonent bi, kon jàmm am. Waaye boo seetee sa intérêt, mu ne réew mi dina tàkk de te du la jig de. Sëñ bi ne ko bu ma fi fekkee ma gunge la, bu ma fi fekkul dénk naa la Yàlla, na nga fàttale ko jotaay bi. Jamono di dox ba sëñ ba waa ji jóg di dem, mu ne ko kaay, mu ñëw, mu ne ko Yàlla xamal na ma léegi ne du ma ko fekkee. Subhanallah, Yàlla xamal na ma léegi du ma ko fekkee, waaye bu keroogee nag ma fàttaleku gis Yàlla ci jotaay bi, gis Seydina Muhammad. Jamono di dox, sëñ bi wàcc liggéey. Moom général Cissé ñu def ko ministre de l'intérieur, ne ko na organiser élection yi diggante Abdou Diouf ak Abdoulaye Wade. Mu téléphoné ma ne sëñ bi li mu waxoon xanaa lii la. Ma ne ko du jomb, ndax nitu Yàlla yi man damay maandu seeni mbir. Sëñ Tuubaa ne nag kalaamul awliyaa yi lastu afhamu. Ma daal di ci maandu. Ñu dem élection, mu metti lool. Abdou Diouf ñëw ba fii diggante Sibassor ak Diya, ñu andil ma alal bu bari, ne man maay dem wax ci turi sëriñ yi. Man ma ne déedéet, comme sëriñ bi waxoon na loolu, man xam naa dafay daanu, man dew ma, parce que gor da nga war a sàmm sa ngor. Ëllëg sa baaya ñaanoon, ëllëg sa maam moo ñaanoon, lekk na xaalisi jàmbur yi te sottiwul, gor dee moo ko dàqal li. Man dew ma. Ñu dem deuxième tour, ñu def lu nekk pour ma wax ci, waxuma ci, dew ma. Keroog ba Abdoulaye Wade gagné, mu ne sama sëriñ lii la waxoon tey. Addina bi yëpp daal di ko jéebaan alal, ay milliards, ay millions, jox ko dëgg, ñu may la nanga. Mu ne abadan, sama sëriñ li ma waxoon ñëw na. Ci nii la wooye Abdou ne ko daanu nga. Abdou ju daal di doon kilifa gu mot, yal na Yàlla fay ko. Seetul intérêt, ci la wooye Abdoulaye Wade ne ko gañe nga ma, jaajëf, Yàlla na jig la. Kon boo jaar ak nit foofu, surtout kooku ñëw wut sa doom, nooy defaat? Waaw rek moo ciy tegu, far ñuy ay jullit. Kon na ngeen téye loonu mbir mi. Li tax ma wax lii yëpp mooy ba ma ne li mu yóbbu ci ndab kenn yóbbu ko, bu leen foog ne alal la, kóllëre yi moo fa nekk. Yal na Yàlla fay Yàlla, Yàlla bu Yàlla tas yaakaar. Nitu Yàlla yi lépp lu ñu joxoñ dafay nekk. Maa ngi leen di ñaan, bu leen diingat kenn, bu leen ŋàññi kenn, bu leen doyadil kenn. Kenn ku nekk ci góor Yàlla yi na ngeen ko jox gëddam. Ñoom amuñu woon caaxaan, amuñu woon mig mag, Yàlla rek lañ doon dund. Am na lu ma fekkee Medina Baye, mooy Saara Njugaari dafa am kër gu ñu doon tuddee kër Samba docteur ci wetu jumaa Saara. Xale yu bari jamono yooyu kuy dugg njulli këram nga koy duggee, ñu tuddee kër Samba docteur. Mag ñi xam nañ ko. Fi tali bi yem foofu la ñu tuddee garage Mamadou Bey. Ñoom ñaar ay xarit la ñoon, Samba docteur ak Mamadou Bey. Tali bi fa lay yem boo jógee marché. Bu nawetee Foofu ba marché dërëm ngay fay, moo tax ñu naan kaaru dërëm dërëm. Booba mii si mburu 3 dërëm lay jar, ca boulangerie ba, ca bitig ba 4 dërëm. Ñu def embauche, yafal ay xar, mu koy jaay, ñu ne 10,000 lañ koy jaayee. Kaolack yëpp daal di dar seen gémmiñ, xaru 10,000 kan moo koy jënd? Dafa mel ni tey nga ne xaru 2 millions. Ñëpp ne lii kenn du ko jënd, ñu wër dëkk bi yëpp amul ku ko jënd. Xibaar bi yegg ci Maulana Cheikh Ibrahima Niass, yal na ko Yàlla faj. Mu woo secrétaire am Mohamed Abdul Ndiaye, am ñu naan ko Abdul Baye, yàlla nañ ko fekk ci yërmande Yàlla. Bàyyi na ko, dama dégg benn xar ci dëkk bi ñu koy jaay, dama seetal ma xar bi. Ñu dem seeti xar bi, andi ko. Boo gisee xar yow da nga fa ne sell nag la. Mu ne kooku di Mamadou Bey, mi ngi ànd ak Samba docteur, lu ngeen di jaayee xar bi? Kooku ne ko ah, bu dee yow la de bàyyi, loo joxe baax na. Mu ne bëgguma loolu, bàyyi moo baax. Mu ne bu ngeen ko doon jaay ñaata la? Mu ne dëgg dëgg li ma ci bëgg, bu dul waxaale du dara, mu ne 10,000 laa ci bëgg. Waaye Kaolack yëpp nee nañ kenn du ko jënd, kan mooy tabaskee xar goo xam ne 10,000 la? Bàyyi na man naa ko jënd jox ko Seydina Muhammad. Li ñëpp di jombale yonent mën naa ko jël jox yonent bi. Ne fukki Aliou Cissé radiyallahu ta'ala anhu, maa ngi jéggal, mooy bàyyi imam Hassan Cissé, yal na Yàlla fay ko. Mu ne ko sëñ Aliou, mu ne ko waaw. Mu ne ko tegal naa ko ci 10,000, muy 20,000. 10,000 mooy xar bi, beneen 10,000 gi li ñu sonn di ko wër. Bu yowmal qiyaama di Seydina Muhammad ne la ñu jombale woon Yàlla, Barhama moo ma ko jox. Ne bu tabaskee ngeen rey ko jox ko miskin, ngeen andil ma res bi. Subhanallah. Doomi aadama yoo xam nii la ñu dundee, yow nga génn fii tey ne da ngay ŋàññi ñooñu, yaa ngi xas sa bopp. Mooy toog ci bànqaas di ko dakk. Ñii Yàlla rek lañu amoon. Lii xew na fii Kaolack. Nit Yàlla lu ñu dog woon Yàlla def ko. Gis nañu Touba, sëñ Fallou may nañ ko benn fas. Fas bi ni mu ponkale da nga foog ne géléem la, waaye fas bi ndeke mënta liggéey, dafa yaafus. Boo koy omat muy nelaw sa kaw. Ñu dem wax ko sëñ Fallou, mu ne andi leen ko waay. Moom la doon andi leen ko waay. Ñu andi ko ci ëtt bi. Ñu ne fas bi ñoo ne de, mu ne andi leen ko. Ñu andi ko ba ci buntu néeg bi, mu ne andi leen ko. Ñu ne dugal ci biir, mu ne andi leen ko. Ñu andi ko ba ci biir, mu xool ko ne ko bu ngaa ñàkk fayda di. Fas bi lay waxal de, yow kat bu ngaa ñàkk fayda di, li fi andi say morom moo la andi di, dellu ci waar ba nga liggéey waay. Fas bi bañ bëggee wàcc nanguwul, kenn mënu ko amat, mi ngi xotti àll bi, mi ngi xotti àll bi rek. Seetal ku dem bay wax ak jur, yow nga toog fi tey na ñooñ ngay weddi, foo jëm? Ah, fekkee naa fii ci marché Kaolack, ma jeexalee foofu. Suñu rajo jumaa jooju dafa yàqu woon, ma yóbbu ko di ko defar ci benn réparateur rajo. Ku njool la, ku xees, Saalum la tudd, xamatuma santam, bu dul jàddi sow. Fi ñu toog, nitu Yàlla bi ñoo jóge kër soose, mooy Alaaji Maodo Fata Sakho, yàlla na Yàlla yërëm ko yaral. Mu ñëw ci góor googu, ma jóg jox ko loxo, mu ne ma sant, ma ne ko Jàllo. Mu ne ah, yow kat suñu sëriñ nga. Ma ne ko déedéet. Mu ne ko Cerno Abdul Karim Jàllo de, Jàllo la sant ni sa Jàllo bi. Ma ne ko ah, sama maam la de, mooy maamu sama maam. Mu ne ma moo joxoon wirdu Cheikh Omar Fouti Taal, mu jokk Alpha Mayoro Wele, mu jokk Alhaji Mali Si, ñun ñëpp ñu am ci. Am kuy jàngal Alquran ci wetam naa kon ne man ta ma joxe addiya, ndax njobooti kooku di Ceerno Mamadou Ibrahim moo joxoon maam Alhaji Abdoulaye Niass, te man foofu laa jële. Keroog sama loxo fees ci addiya lool, waaye loolu taxul may wax. Ñi fa doon réparer rajo dañoo génne Ablaye Wade muy wax. Kooku ne ko ah, sëñ bi loo wax ci kii? Mu ne dana doon président de, waaye sama bët du ci tegu. Mu ne dana doon président waaye sama bët du ci tegu. Ah, mu ne ko def la neexul. Mu ne ko déedéet, naqadiwu ma de. Mu ne waaye Yàlla def ma boolewul ci nguuram, du ma fekkee nguuram, du doon sama kilifa. Gannaaw loolu 10 at, bésu dimanche dafa faatu, ñu déclaré ne Ablaye Wade gagné na. Lii Fata Sakho la fii ci Kër Soose. Ginnaaw 10 at moom dafa faatu, ñu denc ko ci dimanche, ci ngoon ga la ñu déclaré ne Ablaye Wade gagné na. Kon ñëw ne ba tiim nguur gi, waaye tiimu ko. Te ñu ngi dajeek moom ci mbedd yi.
Ñu ngi daje moom ci ngénte yi, ñu ngi daje moom ci xew yi. Kon bu leen xeebante. Loolu moo tax ma tudd bu leen xeebante. Ki ngay xeeb nii du jomb mooy xutbu zamaan. Ki toog ci kaw ñu koy déglu du jomb caméraman bi mooy waliw. Ki nga téyel micro ni boo xamoon ki la ko téyel doo nangu mu téye ko, da ngay fóon ay loxoom jox ko addiyaam te téyel sa bopp. Ki ngay julli ci gannaaw boo xamoon kan la doo ko nangoo jiite, da nga koy ne jiitul. Yàlla moom moom mbiri fu ko neex la koy def. Kon bu leen tuutil nit, bu leen xeeb nit, bu leen doyadil nit. Ku ngeen gis na ngeen tee ne mooy waaja. Yal na Yàlla sàmm ñu, Yàlla bu Yàlla tas yaakaar yi. Lu ñu sumb Yàlla na sotti, lu ñu jéem Yàlla na antu. Dañuy julli si léegi tàkkusaan, bu ñu paree imam Mohamed Lamine dana fi def benn kaamil. Ñu ñaan Yàlla at bii génn Yàlla na génn suñu safaan yépp, at bii di dikk Yàlla na dikka suñu ngéneel yépp. Waa ñu toog ndogu, rey nañu ay jur, te nag bi bu ngeen ko fi bàyyee faye ni mënuñ ko jeexal. Nag bu rëy la lool, ah waaw. Na ngeen toog bu leen dem ba yéen ñëpp ngeen ndog, ngeen soog a yeewee ko. Kon dégg nañ ko, dañuy julli, damay jox noddukat bi mu nodd, ñu julli, imaam organisé kaamil bi, ñu jàng kaamil bi, ndogu ñoo ñu ndogu, ñu soog a yeewee ko ba déwénite. Yàlla na Yàlla fay leen. Bismillah, bismillah.